أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj, yoonu faj aajo. Maanaam nit nan lay def ba aajo mu faju. La ci gën a gaaw mooy sàmmonteeg teggiin. Téere bi day jàngale teggiin yi nga xam ne ab julit rawante na ab taalibe moom la war a jéem a amee. Moom nag deful ay buntu ak i dog. Li ngay njëkk a gis daal mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci ay wax yu am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam, te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko, da ko toxal rekk andi tàmbalee ko. Gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim door a tàmbali way téere bi. Naka mu xamle boppam, sant Yàlla, julli ci yonante bi, daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb, soññaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko, xam ko te di ko jéem a jëfe. Day def nag bu indee ay way dellu saraa ko, leeral lam jublu woon ca way ya. Bismillah mi ngi tàmbalee ci bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi. Arrahim, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Dafa tàmbalee turu Yàlla. Addis ba nee na woon seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee turu Yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke, ba barke ba day manqué. Arrahman arrahim, sëñ bi da koy firee moom arrahman Yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna, nga xam ne yërmande yi àdduna ji moom ñay weddee kay mooy sax ca lañu. Arrahim nag di Yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rekk. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xalaa sayyidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad wa xalaa alihi ak ca ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallama temu dool leen wóolu baa tem dool leen mucc, tasliman dolli wóolu mbaa nga ne ak musal. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak mucc ak jàmm moom ak mbokkam yi ko gëmoon ak ci saxaabaam. Xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu Yàlla mi nu wakiirlu. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu mooy nun dey doyloo nanu Yàlla, te Yàlla doy sëkk. Ku wékk Yàlla say mbir rek fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir. Innamal a'maalu naka jëf ya, bin niyaati nekk nañ ca yéene ya, wa innama li kulli mri'in naka ñeel na séppus cam, maanaam ñeel na képp nit rek maa la nga xam ne nawaa yéene na ko. Innamal a'maalu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee. Dañuy wax ne bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine, te mooy jëf ju ne yonente bi ne mi ngi takku ci yéene. Su yéene ja sellee lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa Yàlla, te mën naam sax mu tuuti fi nit ñi.
Waaye nag bu yéene ji sellut, jëf ji lum rëy rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa Yàlla. Te mu ne kenn ku ne nag la mu yéene rek la am, ndax la mu yéene rek lañ koy fay. Wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi, maanaam nekk na ci wax yi am njariñ. Man talaba ku sàkku al amra mbir ma, wajada te mu farlu, wajada mu am ko. Wa man qaraa ku fëgg albaaba buntu ba, wala ja te mu nuuru, mooy sax ca fëgg ga, wala ja mu tàbbi. Ña xam xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca, def ci kem sa kàttan, Yàlla mën naa def nga am ko. Ñu ne it ku taxaw ca bunt ba di fëgg rek te deltu gannaaw, Yàlla mën naa am bunt ba ubbiku nga dugg ca biir. Loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg, mu bëgg ko ngir Yàlla, di ko wut nag te mu jaral ko lu ne. Su ko defee rek Yàlla mën na ko ko may. Wa fiiha nekk na ca xikam ya, maanaam ci wax yi am njariñ. Man am saka ku jàpp mbaa nga ne ku bàyyi xanil fudooli walis caaxaan, xudda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya. Wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan, maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan, ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca. Koo xam ne moom du jege daray caaxaan, buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel faw ñu wàññiwaale ko ca. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam, laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca, du naqaral mukk bakkanam, du am mukk ngërëmul Yàlla, ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom. Kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca, doo ko naqaral mukk, doo am mukk ngërëmul Yàlla. Wa fiiha nekk na ci wax yi am njariñ man faala kuy def macha la ko soob, laqiya mu taseeg masa lu ko naqari. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet, lu ko neex rek lay def, faaw muy taseeg lu ko naqari tey ëllëg te du ca mën dara. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man laazama ku taqoo mujahadata nafsihi jihaat ak bakkanam, faasa kon mu texe xinda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam. Mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg, dana sonn sax te dana metti, waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faaw, du gisati ab coona. Wa fiiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasoola yonante bi naa la mu am xayra suulin gën ji paju aajo. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faaw nga am ngën ji paju aajo, ndax Yàlla moo ne man yutahir rasula faqad ataaha Allah, ku topp yonante bi topp nga ma. Kon te ku topp Yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji paju aajo. Wa qaala wax na jaamihu haadihi l xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wu di wenn fi haadal maana ci mili maana. Waxuwa moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xaa nir rada ili walis xeeti caay-caay yi, fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya. Mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi, Am na bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yi, mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi Yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi, mooy faawu jaam bi day summiku ba set, sangu ba set, sori lépp loo xam ne lu Yàlla taamuwut la, Yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yeeg daraja ya. Wala hoo ñeel na ko ay dan ba tey ziida Yàlla na dolleef ko fay dan ak bëbb wala baawaanuk may. Baytun bayit aaxaru waneen fi haadal maana ci mili maana yanzimu dana way maana qawli cheikhihi maanaam waxi sëriñam ba. Radiya Yàlla na dollee gërëm allahu Yàlla taxalaa kawe na an walis ko. Waxoo moom moo di dawlatul baatili nguurug neen saaxatun wenn waxtu la, wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saaxati jëm na bis penc. Bi ko sëñ bi waaye nag mu ne alxaqu thaabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaaxiqun wa saafilu. Alxaqu dëgg ga thaabitun aji sax la, wa amal baatilu ndaal neen muy caaxaan, wa in ala ak doonte kawe na maanaam jëm na kaw, fa zaaxiqun aji naax saay lay doon, wa saafilun te aji suufe. Sëñ bi dane ba tey am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njariñ yi, waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyikoowul ci man, dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñ. Sëriñam boobu nag dafa mel ne Abdul Qadir al Jilaani lay wax, ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu Qaadir, nee nañu sax teel naa fab lool wirdu Qaadir. Mu ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurug caaxaan du yàgg, waxtu rekk lay doon, nguurug dëgg nag moom amut fu muy yem ba bis penc. Sëñ bi way ko ne dëgg day sax rek faw faw, caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit day jekki-jekki naax saay rek daanu fi suuf. Maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku yëkkatiku ci suuf rek lay mujj, du amuk mucc. Mu dellu bindaat nag bismillahi rahmaani rahim, door a tàmbali way yi ne qaala wax na Ibnu cheikhihi doomi sëriñam, allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu may aw turam, ñu koy wax ndare aw turam, Ahmadu te mooy Ahmadu. Mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam, kon doomi sëriñam mooy taalif. Waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine, teete ko ci yoonu xaadir wa nga xam ne ca la nekkoon. Mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la, lu muy darajawoo la, lu may rek turam wi muy Ahmadu ji. Tudde gi ñu ko tudde yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la, lu jara darajawoo la, waaye gisul ci boppam dara dara loo xam ne lu mata geesu la, lu mata jàpp ne am na maanaa, lu may rek tur gi ñu ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nag Yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp lépp da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ, ñaan la wird mbaa ñaan la nga yeesal ko wird woo xam ne fekkan na mu yor ko.
Gi nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ndekki àgguñu ca àgguwaay ba. Mu ngéejoo woon nag Yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba. Ci coobare Yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir, wirdu tiijaan ak wirdu saadili. Mujj nag Yàlla defal ko alxuraan rek muy wirdam, defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam. Ba sax naari Cheikh Sidiya yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiya yi ni ñooy say sëriñ? Mu ne leen loola ay jamono la woon, waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom, ndax loolu sore naag teggiin. Moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ, teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit Yàlla yi. Mu ne nag Yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga, Yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox. Jibril rekkee ko ci moom, maanaam fàtteloo ko ko ba mel ne xamatul dara dara ci lu ko nit ma sa jox. Yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi, yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yépp, wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zazil, jox ko it ndigalul mu di leen joxe. Moo tax sëñ bi wird yépp la daa joxe, jox ko Jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko ko, nga xam ne kon lam doon ngéejoo ci amee wird yooyu ci ñi amub àgguwaay, mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw, beneen àgguwaay mënu koo féete kaw. Bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu àjjuma ci weeru koor, ak yonante bi feeñu ci njéeméer, du ay nelaw du dara, sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maqudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bi ko Yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun ala nuur, kon loolu leer la ci kaw leer. Ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wii. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, maanaam Yàlla ko yeyoo, allazi Yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maxaa ibi samay ayub, wa kaana te mu nekk li ñeel ma, wa nasara te mu dimbali ma. Subhanahu soreelal naa ko lépp lu yellul ci moom, rabban mbir mu muy buur, kariman bu di aji tedd, jaada bopp tabe na lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li shukrihi jëm ci ak cantam. Daa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe suturaalal ma samay sikk, nekkal ma dimbali ma. Yàlla sunu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk. Fekk na ñoom nag la ñu tuddi sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon. Li ñuy wax naa xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabiin. Mi ngi sant Yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama maye may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant.
Wa huwa moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin, yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam, wa qubuxa nasabin ak bonuk askan. Borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet, ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam, boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk. Kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay. Wa qassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggiin bil vawsi ci ak tuufu, bis sawaabi ci ak jub, wa tawaabi akub yool. Yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggiin texe nga, ndax yaa ngi ci jub, te bu ëllëgee bu la Yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd. Tumma salaatu topp dolli teraanga bi salaamin ànd ak dolli wóolu raaqin guy aji yéeg, maanaam guy aji kawe, alal lësi Yàlla na nekk ca ka nga xam ne irtaqaa yéegoon na alburaaq ci kaw alburaaq. Sayidina mooy sunu sang addaax yi ka doon aji woote ilal xallaaqi jëm ci bindaakon bi. Bindaakon bi mooy Yàlla mi sàkk lépp. Bi ahsanil aadaabi ci gën jaa rafeti teggiin fil axlaaqi ci jikko ya. Muhammadin moo di Muhammad wa alihi ak ñoñam, assubaaqi ña di way raw, wa sahbihi ak ay saxaabaam alxaawiina ña di way làq fadlal baaqi yi ngëneelal Yàlla mi aji des, maanaam Yàlla mi dul jeex mukk. Gannaaw sant Yàlla da cee teg julli ci yonante bi. Yonante bi nga xam ne nee na moom la Yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq wuy ji boroomam ci asamaan, boroomam déyaaleeg moom mu door a dellu si. Yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëmee ci seen boroom, te nam doon wootee lépp di teggin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd, jikko ya gën a tedd ak teggin ya gën a rafet ca la doon wootee jëme ci Yàlla. Sang boobu yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem mbokkam yu baax ya ak saxaabaam ya baax na baax ba Yàlla jagleel leen ngëneelam. Fa asbatoo te ñu saxaloon an nusxa laabiire bilaa shiqaaxin ci ludul ŋaayoo. Ŋaayoo mooy juyoo ka wuutee ka xëccoo. Id ngir malakoo moomoon nañu an nu foosa bakkan ya bistirxaaxin ànd akuk jaamuloo, maanaam def seeni bakkan jaam. Fa atlafoo te ñu sànkoon al amwaal alal ya bil infaaqi ca dundule ga, bilaa ri'a innaasi ci ludul ngistal nit ñi, wan nifaaxi akuk naafiq. Saxaaba yooyu day dañoo saxoon ci di laabiire ñi gëm Yàlla ñépp, doon benn, amuñu woon genn xëccoo ci seen biir. Te la leen mayoon loola kat mooy moom gañ moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam. Bakkan ku ko moom rek sa lépp daldi defaru. Ñoom dañoo moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam, moo tax ñu man lañu mënoon. Moo tax daanañu fab seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla te ànd caag sellal Yàlla dong tax, ngistal nit ñi taxutoon ak naafiq taxutoon. Te am na ñu Yàlla na toowoon ñu daan joxe seeni alal ci loo xam ne ngistal dong la wala ak naafiq, ndax booba naafiq daa yaatu woon ci jamono yonante bi, ndax ndegam booba ku nanguwuta gëm dugg ci lislaam ñu woo ko woo mu bañ, dañuy xeex ak moom, te buñ ko jekkoo faat bakkanam Fab alalam boole ci. Loolu nag moo tax naafiq bari woon na di wax ne man gëm naa, te fekk na gëm ga nekkul ca biir. Loolu lépp nag saxaaba yi moom Yàlla leen ca musaloon. Wa wasiqoo te ñu dëgërlu woon bin naafi'i ci Yàlla mi aji jariñe, ar-razzaaqi kadib wërsëgalekat, tawakkulan ngir wakkirlu alayhi ci moom fil arsaaqi ca wërsëg ya. Dañoo doyloo woon Yàlla, xam ne Yàlla mooy wërsëgale, luñ am rek delloo ko ci Yàlla, Yàlla sottil leen lu ko ëpp. Ndax su boroom ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru rasiqin. Lu waay am te attan ko joxe ngir Yàlla rek, fu mu geesoo gis ko ko attana jox lu tol noonu mbaa lu ko ëpp lu ko gàcceel ngir Yàlla. Kaanoo nekkoon nañu dawin tilaaqin di woroomuk boy, boy mooy dem ak départ, ilal uxra jëm alaxira, id waajaxoo ba ñu jàkkaarloog ad darrata wujj wa bit talaaxi ci passé. Ne ñoom saxaaba yi dañoo xamoon ne àdduna wujju alaxira, te yaari wujju neexuñoo boole. Ñu daldi jàkkaarloog àdduna fase ko fase mu dog, dëgmal nag alaxira ma nga xam ne moo am njariñ ndax moo dul jeex. Lam yatrukoo mësuñoo bàyyi li doorin ngir am tiit aw imlaaqin wala ngir ñàkk amran ndigal minal mudabbiri mu bàyyikoo ci aji doxal mbir ya alxalaaqi kadi ab bindaakoon. Bal li fi nekk tabatoo saxoon nañu fil amri ca ndigal la bil ashwaaqi ànd ak ay cofeel. Lam yulhihim mësuleen a soxlaal, maanaam mësuleen a gàllankoor anhu walis ndigal la xinal aswaaqi koomum marché ya. Mu ne ñoom day ndigalul Yàlla dañ koo tegoon ca kaw, gën koo fonk ci leneen lu mën di doon, nga xam ne tiit du leen taxa saalit ba bàyyi ndigal, ñàkk ak xat-xat du leen taxa bàyyi ndigal mukk. Dañu daan sax ca ndigal la ànd ak sopp ndigal la, nga xam ne lu marché bi neex neex du tax ñu fàtte ndigal. Bu ñu wootee dem ci xare ba mbaa ñu wootee ci jàkk ja rek, ñu daldi bàyyi marché baag lépp luy àdduna, dëgmal ndigal la, door a dellu si ca marché baag koom-koomi àdduna yi. Waqashafoo wuññoon nañu, wuññ mooy muri ak dindi, dojun natal afaaqi lëndëmu gox ya, bil ilmi ci xam-xam, wal xamali ak jëfe, wal wifaaxi akuk dëppoo. Ne saxaaba yooyu day boole guñ boole woon xam-xam bu wér ak jëf ju sell ak doon benn ci seen biir, yett yi ci lañu dindee woon mboolem lëndëm yi nga xam ne moo dajoon kaw suuf, ñoo leeraloon àdduna ci kaw xam gu wér ak jëf jiw ak doon benn te Yàlla tax. Ak rim kawteefu tedd nga bihim ci ñoom min saadatin ci ay sang xoddaaxin ñu di way ñaw, ñaw mooy yeewu ak muus. Xaasoo ñooñ làq nañu alxalaawata neex ga minal madaaxi ca mos ga. Ne dañoo doonoon sang yu tedd tedd yoo xam ne Yàllaa leen teral, ndax dañoo mos Yàlla mu neex, xamatuñoo bàyyi Yàlla teral leen nag teg leen ca kaw li kaw. Alayhimoo Yàlla na doole nekk ci ñoom ridan ngërëm, ulaaqi loolu danaa taseeg bi ci moom man ka nga xam ne ixtawa làq na siyaadatal itlaaqi cangug boyal ga, maanaam cangu goo xam ne moo féete kaw cang yépp yépp. Boo ko defee nag siyaadatal atlaaqi bi fathil hamzati, atlaaq nekk jamhu Talaq muy canguk tuur ya, maanaam cangu goo xam ne moo raw ca tuur ya. Muhammadan turam mooy Muhammad, salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom albaaqi yàlla ki aji des, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, al atbaaxi ña di déeley asamaan, maanaam ña kawe kawe ba mel ne ña nga ca asamaan ya, mbaa seen kawe àgg na ci kawek asamaan. Dafa tuddoon saxaaba yi ak seenu mbaax, mu ñaanal leen yàlla dool leen ngërëm, te moom sax yàlla laafaale ko ci biir ngërëm la ba mu taseeg sangam bi nga xam ne mooy sangub ñëpp ñëpp, te mooy Muhammad. Yal na ko yàlla dolli teraanga nag mook mbokkam yaag saxaabaam yooyu nga xam ne yàllaa leen yëkkati woon ba ñu kawe kawe ba mel ne